Kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Sadio Mané daloon na mbuub ca mboy mboy ga, comme ni ko George Weah defee woon ci atum 1995. Bés bi la journée, doomi Sénégal bi kay moo siggi Sénégal gépp ak réewum Afrique gépp ginnaaw trophée Ballon d'Or France Football. Ndax Sadio Mané, doomi Sénégal bi, doomi Bambali bi, moo nekk ci ñaareelu place bi ginnaaw Benzema, ba noppi nekk footballeur bu njëkk bu jël prix Socrates. Le Soleil ne jàppale nga xam ne mu ngi koy def doomi Bambali yi ak doomi Sénégal yi moo waral ñu jox ko raay gi moom doomi Sénégal bi. Njiitu réew mi Macky Sall ne Sadio Mané, doomi Sénégal bi, jàmbaar la ci terrain bi, jàmbaar la ci social bi, mbégte contentement dëgg la ñu amee ci moom. Le Soleil ne Sadio Mané mooy deuxième Ballon d'Or France Football africain ginnaaw George Weah ci 1995. L'Observateur ne ginnaaw ndam li nga xam ne amee na ko moom Sadio Mané, doomi Sénégal gi, sargal yeeg félicitation ngi mel ne tulleeg màlla ci koom. Yëgle kaay bi ne Sadio Mané kay dugg na ba faw ci histoire football ci àdduna wërngal këpp, rawatina ci Afrique. Sénégal waxi nopp. Yëgle kaay bi ne en tout cas muy El Hadj Diouf di Ferdinand Coly ba ci Mali Touré, ñoom ñëpp ko félicité, fësal seen mbégte ci moom. Sour soi ne Sadio Mané kay askanu Sénégal gépp la bégal, ndax waxtu wi ñëpp am fierté dëgg ci moom. Les Échos ne engagement bi nga xam ne amee na ko ci social ca Bambali, loolu lañ ko fayee ci prix Socrates. Te moom Sadio Mané moo jiitu Bruno, jiitu Lewandowski, jiitu Haaland, jiitu Ronaldo ba ci Mbappé. Stade ne Sadio Mané mooy deuxième ci podium bi, ay mbiram daal amul tànk ginnaaw, déedéet. Moom doomi Bambali gi nee na yaakaar na fii ak déwén jël raaya gi, maanaam ci ko gàttal doon ki dàq football ci àdduna wëngal këpp. Moom mi dàq football ci àdduna wëngal këpp di Karim Benzema, yëgle kaay bi ne taxawaayu héros la taxawee ci Espagne, ca France yi tamit gaa ngi koy tàccoo ak sargal. Nee na raaya gi nga xam ne jox nañ ko niki dem, lu mu yàggoon a gént la ba muy tout tànk ba suñu joni yàlla tey. Moom Karim Benzema du joueur bi dàq football ci atum 2022 gi nee na Zinedine Zidane ak Ronaldo ñoo ko motivé ba fu mu yegg si niki tey jii. Vox Populi ne Ballon d'Or France Football, Benzema moo jiitu, Sadio Mané topp ca, te moom gaynde Sénégal yi ñëpp ko sargal, delloo ko njukkal ginnaaw ndam lii mu amee. Yëgle kaay bi ne muy njiitu réew mi Macky Sall ba ci Yankhoba Diattara, jëwri gu ñu dénk waa tàggat yaram ci Sénégal, ak askanu Sénégal gépp maasandoo doon benn, fësal seen cofeel, sargal ko, delloo ko njukkal moom doomi Sénégal bii di Sadio Mané, ginnaaw bi mu sigilee suñu réew di Sénégal ak réew Afrique yëpp ci Ballon d'Or France Football. Le mandat de nemmeeku tur bu Ousmane Sonko yi dal Pastef, ndax jaay doole raxu si laaj la samp de. Yëgle kaay bi ne en tout cas nag waxtu wi daal ma ngay daj coono dëgg ca Mbuur ak li ko wër. Sud Quotidien taxawaay préfet yi ci réew mi daal dalul xel ginnaaw manifestation yoo xam ne ñu ngi koy gàntal, blocage yi jëm ci activité remobilisation yi ak gàntal candidature yi. Yëgle kaay bi ne taxawaay préfet yi jëm ci l'opposition bu Sénégal daal lu ñu war a xolaat la, ndax de boo seetee ba seet daal daa am xaj ak seen làq doom duma doom. Le Quotidien ne ñi dal Pastef Ousmane Sonko ni ko tey jii kat ñu ngi koy xaarandi ca Mbuur ak li ko wër, ndaxte nee na campagne nemeeku tour bi daal amul tànk gannaaw, da ko fas yéene wëyal. Yëgle kaay bi ne lii xeeñ ci Mbuur daal waxtu wi neexul, déedéet, ndaxte gendarme yi waxtu ñoo wër ndomb dëkk ba takku ba dëgër. Alerte Quotidien ne li xewoon ca weeru mars atum 2021 nag moo yor ci réew mi ci waxtu wi ginnaaw campagne nemeeku tour bu ñu dal Pastef Ousmane Sonko. Abdoul Mbaye ne bu dee nag dem nañu bay tere Ousmane Sonko mu dem ak dëkk ci réew mi, loolee nag dañ ko war a gàttal njiitu réew mi Macky Sall. Abdoul Mbaye ne jaay doole gi ci boppam ci réew mi moo war a jeex. Le teew mooy ne nemeeku tour bu Ousmane Sonko dal Pastef tey ji ci teewaayu policiers yu takk ba dëgër la koy defee, ndax policiers ak gendarme yi ñu wër ndomb dëkk bi waxtu wi ngannaayu takku ba dëgër. Waaye nag njiital Pastef nee na tànk yi muy jógte ci réew mi kenn mun la tax ba du ko wéyal. Vox Populi moom njiital Pastef ginnaaw gaz lacrymogène yi ko jóor barki Dembo Ndiaye, askanu Sénégal nag ñenn ñu ngi ciy wax, ndaxte yëglekaay bi jox na kàddu gi soxna Dia di étudiante ci daara ju kawe ji fii ci Ndakaaru, nee na taxawaayu nguurub Sénégal jëm ci Ousmane Sonko nag lii ko gën a dooleel te askanu Sénégal ñu bëri si ñoom def ko seen xol. M Ndaw di juriste nee na nag taxawaayu Ousmane Sonko ci réewum Sénégal li daal du guléet, te li am barki Dembo Ndiaye ca Mbuur moo koy firndeel, ndaxte nee na alkaati yi ci yoon la ñu nekk, ndax li ñu def lépp seen wareef la, ndax jàmm ak jàmmoo gi ci réew mi kenn du ko salfaañe. Maître Amadou Ali Kane ci Vox Populi ne état bu Sénégal nag bu dee dafa bëgg gàntal doxalin Ousmane Sonko ci biir réewum Sénégal, jëwri gu ñu dénk wàllu biir réew mi ci Sénégal moo war a xaatim tere bu dee dañu bëgg dakkal nemee ko tur bu jiital Pastef Ousmane Sonko. Walf Fadjri ne njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi kay ngelawul fépp bu dëgg moo sampe ci biir këram gi, tàmbalee ko ci Aminata Touré, Abdoulaye Diouf Sarr ba ci Mary Teuw Niane, ndax ñoom ñëpp a mer. La Tribune ne APR kay waxtu wi ci crise dëgg la nekk, li doon njàmbat dëgg ci njiitu réew mi Macky Sall. Ñu ne déet na waay, yaakaar amul ci mbayub ren ji, rax ci dolli dundu gu seer gi ba jéggi dayoo. Yëglekaay bi ne li nag moo wër ndomb waxtu wi njiitu réew mi Macky Sall. Le Vrai Journal ne Cheikh Omar Anne, Aïda Ndiongue, Racine Talla, Cheikh Kanté ak Mame Mbaye Niang ba ci Aïssata Tall Sall ñi ñoo dooleel njiitu réew mi Macky Sall ngir mu samp ñetteelu mandat ci boppu réewum Sénégal. Direct News ne nga yëg nga ñàkk yëg, en tout cas daal masque yaa ngay daanu ginnaaw nguuda mbuub dem gi mu dem ci Pastef. La Tribune ne ñi amee jàngoro roño ci Sénégal daal ci guddi gu bët setagul la ñu nekk ginnaaw coono yi leen ëllëtugu waxtu wi, ndax téelikaay bi nee na ca bërëb bu ñuy fajoo ci réew waxtu wi amul ndox, amul garab, rax ci dolli prise En charge bi doon coono dëgg seen kaw. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Yéeglekaay bi ne Pala Samb nag, maire bu Fann Point Amitié, moo jël en charge jigéen yépp nekk ci commune am te wann lor ginnaaw programme mère enfant gi mu tey ci commune bi. 24 heures ni ñu nekk secteur primaire bi ci Sénégal, seen grève bi ñu jógte ba tey daal amul tànki gannaaw, ndax xàppate nañ yeneen 2 fan ni ki tey ji lañ koy door ne duñu fas taxac ak morom ma. L'Observateur ne dem beeg dikk bi ñu gàntal ci Air Sénégal ci jaww ji, 10 milliards ci perte la jural këru roppalaan gi. Yëglekaay bi ne benn ancien nag bu këru liggéeykaay boobu nee na bu dee nag bëgg nañu kër gi suqaleku ba faw, lu toll ci 800 poste foo ñu supprimer ko. Les ko ne bu dee Californie mu ngi ci kaso bi, boo mawlee nag Adja Thiaré Diaw dina ko fekk ji, ndaxte mandat de dépôt moo ko yoon. Yëglekaay bi ne en tout cas procureur bi nee na des na gëm dëgg feebaru Adja Thiaré Diaw ginnaaw coow li joli diggam ak Californie. L'Observateur ak Réew mi Quotidien ne ñaari tiktokeur nag waxtu yi ñu ngi ci kaso bi ginnaaw saaga yoo xam ne def nañ ko Wally Ballago Seck ak waa këram. Libération ne braquage bi amoon ca Jagali, am na juróom ñoo xam ne waxtu yi ñu ngi ci loxo yoon ndax fëgg nañ leen garde à vue, waaye tamit am na yeneen ñoo xam ne gaañaa ngi seen tànk ngir teg leen loxo. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sun lamb. Yëgle kaay bi jox kàddu gi Mbaye Diallo, mu ne nag Siteu bu dee bëgg na ndam ci kanam Papa Sow, fa mu sampal ko raag bu saf sap ger gu saf mondial, waaye nag na moytu ay crochet Papa Sow moom Siteu. Bés bi le jour ne benn waay moo faat soxnaam ca Matam ba noppi daw abbu njool mi, benn fan lañ ci teg ñu jàpp ko. Libération ne waa ji kay soxna see ñëw di ko ñaan divorce, mu jël fetal fëgg ko ci bopp mu dee. Mais da ngay seet loolu.